Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Naaw ba Ousmane Sonko jëlee li nga xamante ni moo di raw gàddu gi, ñu bëri daal ñoo ngay samp ab laaj ndax Ousmane Sonko day démissionné ci poste premier ministre bi nga xamante ni fal nañ ko mu dem ci Assemblée nationale nekk fa président am déet. Ñu bëri daal ñoo ngay samp laaj boobu, waaye it ñu bëri daal ñoo ngay àddu jëm ca mbir moom ne ki nga xam daal moo di Ousmane Sonko dafa war a démissionné ci poste premier ministre bi nga xamante ni nag fal nañ ko mu dem ci Assemblée nationale nekk fa président. Journaliste bi di Moustapha Diop moom nag gannaaw ba mu yëgee mbir mi daal dinay def ab jàngat ci mbir moomee. Kii di Ousmane Sonko nag nekk premier ministre ci réew mi di Sénégal moo gën ci Sénégal, waaye it bu amee lu muy conseillé kii di Ousmane Sonko daal mu nekk premier ministre bàyyi ñeneen ci Assemblée nationale mu wut kenn koo xamante ni daal moo ko fay wuutu. Moom Moustapha Diop loolu la daal di xamle ni ki démb gannaaw ba mu yëgee mbir mi. Lam ca toftal nag moom Moustapha Diop, kii di Ousmane Sonko nag ba mu démissionné benn yoon di dem ci Assemblée nationale, waaye it na res di nekk premier ministre, waaye it di protéger ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Faye, ndax kat Ousmane Sonko mooy protéger ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Faye, soxla na ko lool ci nguuram. Moom Moustapha Diop la daal di xamle gannaaw ba mu yëgee mbir mi. Ba tey ci wàllum xibaar, ki nga xamante ni nag moo di Aliou Tine, mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko ci réewum Sénégal, moom nag gannaaw ba mu waxee kii di Ousmane Sonko nag na démissionné ci poste premier ministre bi nga xamante ni nag teg nañ ko fa mu dem ci Assemblée nationale nekk fa président. Mel ni kàddu yooyu nag gannaaw ba mu ko yëkkatee neexul ñenn ci ñi nga xamante ni nag ay boy yu Pastef lañ, ba tax na sax ñoo ngi jug di àddu ci mbir moomee. Kii di Aliou Tine daal du moom mooy conseil kii di Ousmane Sonko, bu amee lu muy conseil na ko conseil boppam, waaye Ousmane Sonko daal xam na li muy def bu baax. Moom Aliou Tine daal du moom mooy wax Ousmane Sonko pour mu démissionner ci poste premier ministre bi nga xamante ni fal nañ ko pour mu nekk président Assemblée nationale. Moom Aliou Tine daal la mu bëgg daal mooy Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar ñi daal di tàqaloo. Moom Aliou Tine daal ñu bëri daal ñoo ngi àddu ca mbir moomee. Ñi nga xamante daal ay booy Pastef lan, gannaaw ba Aliou Tine yëkkatee kàddu yooyu ñoom daal ñoo ngi àddu na kii di Aliou Tine daal dafa bëgg Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar daal ñi daal di tàqaloo, ndax kat ñoom loolu lañ yàgg xeex ci réew mi di Sénégal. Moom Aliou Tine daal ñi nga xamante ni ay booy Sonko leen daal ñoo ngi àddu gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu kii di Ousmane Sonko na démissionné ci poste premier ministre bi nga xamante ni daal nekk na ko, moom mu daal di dem ci Assemblée nationale. Waaye it ñu bëri ci Sénégal daal ñoo ngi samp ab laaj kan moo war a doon président Assemblée nationale.